ATEL nag mooy coalition, ou plutôt nekkagul sax coalition, c'est une alliance. Alliance la boo xamante ne nee nañ li tax ñu taxawal ko mooy ñu fexe ba ci élection yi ñu jëm mu am wàllu transparence, pas seulement pour les législatives, mais fii ak 60 mois wala fii ak doog diir bu yàgg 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 bu ñu jëmee ci ay élections yeneen yu ni mel. Ñoom nu fexe daal ba li nga xamante ne moom mooy élection yi mu am transparence. Biir ATEL googee nag, gis nañu fa démb, wax dëgg Yàlla, ñu ma namm sax te gëj leen a gis ci réew mi. Démb wax naa ne moom Bougane Gueye Dany kenn namm ko, ndax barki démb def na fi conférence de presse. Ah, waaye Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, yaa ngi dégg Anta Babacar Ngom, Khalifa Ababacar Sall, ça faisait un moment moom itam gisuñu ko woon ci li nga xamante ne moom mooy champ politique bi. Waaye ñooñu ak je pense Moussa Tine, ñooñu ñoo nekkoon ci kaw table ba. Alentour ya nag, ñoom maître El Hadj Diouf nga fa woon, ñoom waaye maître Aïssata Tall Sall. Booy xool daal, 110 partis moom la ñu dajale moom ATEL. Ne daal waa AFP, waa Benno Bokk Yaakaar, ndax kii nga ca Abdou Mbow, ah, ak kanati encore, ñoom Amadou Ba mi lancé kii wam yàggul dara, Nouvelle responsabilité, ma nga ca biir. Yaa ngi dégg Osez rêver, ma naan Osez kii, Osez rêver te mu jëm slogan waaja. Waaw, Osez, xaw ma nan la tuddati parti bi, waaye Osez l'avenir, très bien, moom itam ma nga ca biir. ATEL daal ab sauce la goo xam ne tous les ingrédients sont dedans.
Chérif Montey.
Yu féete ci, waaw, yu féete ci wàllu opposition bi. Benn kii la ñu am, benn objectif la ñu am. Transparence su élection yi wax nañ ko, waaye dañuy wane itam doole ak kattan gi ñu am ci wàllu politique. Léegi wax ji mooy ATEL ndax diis na diisaay gu war a mën a tax ñii ñu jàkkaar lool te féeteeg pouvoir ñu war a tiit, waaw am déet, Pape Ousmane?
Ñuy 110 partis politiques Taïf fas yéene jàkkaarloog yéen ci élection yi ñu jëm. Am na ñoo lim, am na ñeneen également.
Diop, sori tuuti rek sa téléphone ak sa micro, comme ça dégg-dégg bi gën a neex.
Dégg-dégg mën a neex.
Wala mën nga ko teg ci sa kii boobu, support boobu bu la neexee.
Ba pare ñu woote mobilisation le 27. Diop Taïf, loolu rek ndax du motif ci yéen pour ngeen cuubaat seeni wax, xoolaat seen bopp ci li ngeen yaakaar ne moo nar a am te muy évidence ngeen koy wax, mooy ni majorité moom fa laa budda di ngeen ko am ci élection yi jëm. Est-ce que nekkul leen di ragal wala boog di ñàkk a jox doole laa bëgg a wax, wala ñàkkal fayda, wala ñàkk, waaw, ñoo xamante ne mën nañoo doon xal bi lakk seen dàgg, comme ni ñu koy waxee ci wolof?
Waaw, di nga lepp, di nga xeeb xal mu lakk sa
Mu lakk sa dàgg, comme ni ñu koy waxee.
Man dama man ree sax damaa jàpp.
Waaye yow looy reeta?
Non, dafa ree damaa jàpp parce que ñeeg ñii vraiment ay comédien lañ ko wax.
Ñan ñooy comédien yi?
Non, ñii xaw ma atta, xaw ma atta la.
ATEL.
ATEL.
Waaw, ATEL.
ATEL.
Ñoom seen tur bi dafa kii de.
Man ay Wallaahi ay Ay comédien laa leen jàppee.
dafa neex a wax de. commercial. Nga ni?
Te Sénégal yi ñu leen jëppi lañ, parce que xam nga tax Sénégal dañ leen jëppi? Non, mais yàggul, fàtte xaju fi, mais Sénégal yi ñu leen jëppi lañu.
Mais yow kan ak kan nga jàppee comédien maanaam ci biir ATEL? Yow biir ATEL di ay am ay kàngam ci wàllum politique ñoo xamante ne sax yéen la ñu àndaloon ci législative yi passé, tey ñu taxaw jàkkaarloog yéen. Ah, Khalifa Ababacar Sall cerveau la, Thierno Alassane Sall cerveau la, ah, Bougane Gueye Dany.
Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, ñoo xamante ne dañoo bokkoon ci présidentielle yi passé, am fi ay résultats yu probants, nga ñëw jàkkaarloog ñun nga ne ñu ñooñu ay comédien lañ.
Barke Serigne Touba, ay comédien lañ.
Ah.
Billahi comédien lañ. Ñoom ils ne
Fari tubaab laay làkk, barki borom daal.
Ñoom ils ne croient même pas à leurs idées, c'est-à-dire maam nit ku toog di wax nga xam ne kii li mu wax mu gëmu ko. Maam démb man damaa toog, man ree damaa jàpp. Sénégal ay comédien lañ leen jàppee, c'est sérieux.
Ah.
Parce que xam nga tax lee xew ne kànja, supp kànja booloo, ceebu jën booloo, maafe domodaa, lépp ñu booloo ko def ko benn plat, bëgg ko jox Sénégal ñu lekk ko. Mais croyez-vous que le Sénégal danañ.
Léegi yow bool bi bu nekkee boolu dof nag?
Waaye léegi xam nga man li ma jaaxal mooy gis nga nit mënoo bonal dara même pas 6 mois nga ne kii moo jàpp presque 2000 détenus politiques, nga ne kii moo rey nit 80 nangam personnes, dañoo war a indi ay enquête. Ah, l'affaire Fulbert Sambou, ñu ne dañ ko war a leeral, ñoo sàcc seen xaalis, ñii ñu bon lañ. Mais yow nga xëy à un bon jour nga bëgg a ànd ak kooku ne tey moo baax.
Alliance la rek.
C'est que loolu mooy problème bi.
Alliance.
Léegi nag li may wax ci loolu, gis nga Sénégalais yi, Ousmane Sonko mooy li mu wax, ñun Ousmane Sonko daf ñoo décomplexé, mais Ousmane Sonko dafa taal xel yi comme ni ko Birame Souleye di wax. Président dafa yee Sénégalais yi, daf ñoo yàgg wax nañu dem leen au bas peuple.
Les coins les plus reculés, ngeen dem ñu décrypter suñu message, ñu xam man lan laa leen yéene ak lan laa bëgg def Sénégal. Yàlla nag dimbali ñu, def nañu tawfeex ba la majorité des Sénégalais yi comprendre nañ Ousmane Sonko fan la leen jëlee ak fan la leen yóbbu. Gis nga, politique politicienne yi jeex na ci mim réew, politique naxaate jeex na ci mim réew. Gis nga idéo politique doctrinale yi, ay les politiques classiques, loolu Sénégalais yi pare nañ si ñoom. Système bi, soo xoolee ña fa doon ñëw, ña fa ñëw démb, man Bougane dégg ko muy affaire système, ba biir ba dégg ko muy ay serviteurs, parce que xam nga tax dañoo trahir seen serment li ñu woon Sénégalais yi. Ndekete président Ousmane Sonko ba mu ñuy wax nañu Macky day dem, dana am ñu mu yóbbaale. Keroog mu nañu Macky Sall am na si ñun ci biir ña xam ne ñoo nekk ci opposition bi, réeruñu ak Macky Sall, loolu moo am.
Waaw, mais ñoom am nañ mbooloo nag di yéen.
Waaw.
Xam mbooloo bu ñu am.
Xam nga.
Imagine ñoom ñu boole seen ay mbooloo rek pour jàkkaarloo ak yéen.
Man léegi damaa gëmoon ne nekk da Macky Sall daa am ay candidat ci biir opposition. Man loolu laa gëmoon. Man damaa gëmoon ne au sein même de Yewwi Askan Wi sax Macky Sall dafa amoon ay pion. Man loolu dama ko gëm. Parce que lan moo yàq suñu liste bi, liste législative 2022, lan moo ko yàq? Lan moo tax ñu xañ Ousmane Sonko nekk du nekk député?
Lan moo ko yàq?
Parce que dossier Adji Sarr bi ñu doon, non, bàyyi ma la.
Déthié Fall moo fa nekkoon mandataire de.
Non, may ma, non, may, mais kan moo doon décider? Khalifa Sall moo doon décider, moom la joxoon droit de veto.
Te boobu Ousmane Sonko woon ci coalition.
Waaw, léegi may ma, may ma.
Ci àndutoon danaan àndut.
Dama lay jox rek, dama lay jox, damay xam naa nag, bon, lii may wax sax c'est la première fois moo xam ne dama koy leeral. Président Ousmane Sonko, coow liste loolu dafa am benn dignitaire régime bi am problème ak Ousmane Sonko, jàpp ne génn gi ñu ko génn ci liste yi président Ousmane Sonko la. Kooku ñëw wax ma ko, Yàlla dogal ma dem toogu Ousmane Sonko. Jibi Gueye Ndiaye ma nga foon, Ousmane Baro ma nga foon, xaritam Ndiaga Seck ma nga foon. Ma wax kooku ne ko: président, diw ak diw lu ngeen jotee? Diw de nee na nangam nangam. Mu ne ma: Diop, kooku lim jàpp ne moom la amul, man au ma jot di génne kenn ci liste. Waaye nag yàgg bawul dara, moom après dina comprendre. Gis nga bi ma président waxee loolu, ma wax kooku, ma ne ko président nee na moom yoonam nekku ci ay liste, amul jotu génn la sax si ay liste. Kooku jàpp li mu jàpp, jàpp ne Ousmane Sonko. Mu ne non, Ousmane day politique, te président nee na man je suis loin d'être un politicien, maa leen dàq politique fopp, li ñuy def maa leen ko dàq fopp. Mais nag woo ma loolu Sénégalais yi. Gis nga après 2 ans, 2024, élection présidentielle 2024 yi, Khalifa Sall moo ñëw di wax ak kooku de, di ko copte pour mu ñëw pour mu jàppale ko. Mu ne ko: sëñ bi, maa ngi jéglu baax a baax a baax, coow liste li man mii la woon, man mii maa la génne, maa defoon heure, mais Ousmane Sonko deful dara. Après 2 ans Ousmane Sonko.
Moom Khalifa Sall.
Moom Khalifa Sall lui-même, les yeux dans les yeux, ne ko: sëñ bi, maa ngi jéggulu, man maa defoon heure, maa la génn ci liste, mais Ousmane Sonko deful dara. Ñii Sénégal dañ leen di jéppi, dañoo pare si ñoom. Ñii kon naa bokk rek ba léegi moo leen yitteel.
Mais kon yow jàpp nga ne seen manifestation bi ñuy waaj le 27, pour yow du am mbooloo? Bu amee mbooloo baa du am lu la bett.
Man de li may ragal mooy ñu loué ay car, loué ay car, loué ay nit, joxe ay t-shirt, jënd ay sandwich, nañ préparé xaalis bu doy. Loolu tax ma ne gis nga opposition bi, ñi xam dañoo sàcc suñu xaalis, nañ leen traduire devant. Non, da xoolal, dañ leen war a jàpp, parce que ñun on a un, xoolal, on a une opposition milliardaire. Abbas Fall wax na ko, tonton Waly Diouf Bodiang wax na ko. Ñii waruñoo dem ak ñoom élection, parce que xoolal, dañoo sàcc suñuy xaalis, yor milliards yu dul jeex. Mais imagine am Bougane Gueye Dany, yow fu mu jëlee oto 150 millions di ko dawal wala 100 millions di ko dawal, te dafa am problème fay ay salaire am, yoreel fixe xaalis bu dul jeex, ay millions la yore état du Sénégal, di takk montre, nee na montre boo xam ne mën naa garanti ak kër. Voyez-vous que c'est normal am Pape Djibril Fall, ab simple journaliste boo xam ne salaire am passé 800 000 francs, di dawal oto 100 millions, fan la ko jëlee? C'est que loolu mooy problème bi. Ousmane Sonko nag, heureusement ñun Yàlla dafa ñoo dimbali ci ànd gi ñu ànd ak moom, ci yee gim ñu yee, ci jub jubal jubbanti gim gëm la doona soi bi xam ni dañ ko yàgg incarné. Ñii seen bopp moo leen yitteel, Sénégal yitteelu leen. Parce que kii aurait imaginé am Bougane Gueye toog ak am Abdou Mbow? Kii aurait imaginé Pape Djibril Fall?
Taabal boobu ma choqué.
Waaw, yéen a fàttali coowal Yewwi Askan Wi, yéen a fàttali coowal Yewwi Askan Wi. Bi Khalifa Sall di xas Bougane.
Waaw. Yee, problème mu table Waaw.
Yéen a ngi fàttali loolu, yàggul di. Te nag lii xeeñ ñeexul de, parce que démb li nga dañoon xeex seen biir histoire.
Ah déedéet, ku leen atte?
Ah, xaw ma.
Waa atteel moom kenn atteewu leen.
Ñoom nee na de. En tout cas li may wax mooy Sénégalais yi xippi nañ xool te xam nañ li xew.
Non, yéen a comprendre rek Diop Taïf ne fu
Gis nga campagne boo xam ne dama lay wax.
Lii waaj lii raam nii ci ñag wi la jëm de, te bu fa amee kër di ngeen jommi de.
Ah moom Samba, campagne boo xam ne président Ousmane Sonko mooy tête de liste bi. Wàcc sur le terrain, sol kabu Sénégal bi.
Da ngay confirmer ne mooy tête de liste bi. Da ngay confirmer ne mooy tête de liste bi.
Loolu lu koy fay.
Da ngay confirmer ne mooy tête de liste bi.
Mooy tête de liste bi.
Mooy doon tête de liste bi ah.
Président Ousmane su nekkul tête de liste bi, kan mooy tête de liste bi?
Ah.
Mais kooku c'est que xam nga dafay assumer ay responsabilités am. Kooku du daw saala yaay ndeer. Te président gis nga dañ ko woo, non, woo nañ naar ci guuxum soow. Gis nga fekkee ab defante Wala fit, wala mobilisation, wala nga galvaniser say nit, soo ñëwee Ousmane Sonko da ngay toog jébbul. Mais ñoom nag ay complexe lañ ak soxor képp moo leen jàpp. Complexe moo ci nekk ak iñaan. Gëmuñ ni Yàllay def. Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégal yi ñoo leen wóolu, woote ne 54 %. Suñ gis nga nag ndogal teeram nag moom na seer faar rawee.
Yéen 54 % yi da ngeen koy dàbbaliwaat ci législative yi.
Li ma lay wax, gis nga gars yi dañoo amel bor Ousmane Sonko waa Touba. Ñun de bokk man da xawma ba, waaye man département Mbacké ma dëkk. Ñoom ñëpp dañ ne ñoom dañoo amel bor Ousmane Sonko. Bor bi ñu am nag, yéen ji ñu am mooy na ndox mi jóg. Mbedd yi moom na leer, nit ñi nañ dellu soit seeni kër, ñu waaj a législative yi. Bu leen kenn empêché ak voté mooy am ndox na ndox mi génn Touba rek. Xam nga da ngaa dégg ñu naan ay sànni jam la. Élection législative da ngeen gis mbooloo ci mobilisation Touba. Wallaahi lu kenn mës a gis. Dañ naan nit ñi fan lañ dëkk. Parce que yéene lañ am ci Touba te yéene ji ñu am ci Ousmane Sonko, wallaahi lu ko raw la ñuy def. Élection présidentielle da ngeen gis mobilisation boo xam ni c'est inédit. Législative bi man damaa gëm ne Pastef ci lay door a commencer politique. Man loolu laa gëm.
Ci législative yi.
Ci législative, parce que président Ousmane Sonko moo ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy royam, mooy roykaayam, c'est son idole. Te nee na président Ousmane Sonko moo wax ci làmmiñam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee si jixaatu jaasi dafa wax ne jixaatu mag yi nag mi ngi suñu kanam. Saxaaba yi daana loolu mooy lan? Mu ne dañuy def jixaatu nas, mooy xeex suñu bakkan. Président Ousmane Sonko bërki démb bi mu génnee nee na lépp lu ñu defoon ci sacrifice ci don de soi nañ ko fàtte, jublu li ci kanam, parce que li ci kanam moo gën a métti li ñu weesu.
D'accord.
Léegi nag yéen imaginer yéen li ñu weesu ñun.
Waaw.
On parle de 80 personnes martyrs. On parle de 2000 et quelques détenus politiques. Sacrifice yooyu, don de soi boobu bu metti boobu bu tar boobu. Durant presque 3 ans de répression, d'intimidation, de torture, de massacre. Nga ne yow li nga romb dañ koy fàtte, jublu li ci kanam. Kon xam ne ni ñun législative képp ki pastefien, képp ko xam ne nii yow njaboot Ousmane Sonko nga, lépp loo defoon fàtte ko, ñu jublu ci législative. Nee naa leen moom législative bi ay baat législative.
Oui, xanaa Jixaatu bakkan boobu mooy noot sa bakkan ba buñ la tànnul nga mën a noppi ànd ak mbooloo mi.
Non, ñun moom
bañ a nekk ci biir di manœuvrer pour ñu boole la ci liste yi.
Waaw, ñun
def ay campagne de propagande pour ñu ne la yow yaa fi ne wala yow yaa ci jekk. Xanaa loolu nga jàpp ne mooy prix bi ci Ousmane Sonko bu dee
Pape Ousmane yeewu na, alhamdulilah.
Waaw, gis nga Pape Ousmane ñun, gis nga Pape Ousmane ñun, Pastef est une réalité, mais aussi Pastef est une référence à travers tous les domaines.
Waaw.
Ñun dañooy indi une politique autrement. Moo tax Sénégalais yi gis seen bopp si li ñu wax. Président Ousmane Sonko dana homme politique ñaar yi rek ñoo koy caractériser, mooy discours am ak parcours am. Mosoo gis Pastef ñu xëccoo ay poste, ku woote don de soi pour la parti teg ba kanam kooku wax dëgg Yàlla ay poste député mooy lan, lan mooy député? Mais est-ce que ñun liggéeyal Sénégal ci député?
Yow da ngaa bëgg a nekk député.
Non.
Gis naa sa benn affiche bu jàll de.
Sama affiche bu jàll.
Ñu ne honorable Diop Taïf.
Waaw, mais loolu xam nga. Xam nga Nit am na sympathisant, nit dan la yéene.
Affiche yi bari na de. Propagande bi bari na de.
Def nit dan la yéene.
Waaw.
Def dara ni Diop Taïf mi kat yéene naa ko mu dem Assemblée nationale. Yéene naa kat mu def li, yéene naa ko mu def li, parce que ñun ay responsable politique lañ. On a des ambitions politiques. Ay mbooloo ñoo nekk suñu ginnaaw. Mais amaan nag am Diop Taïf moom defar ab affiche naan damaa bëgg nekk député moom, loolu man oma jot gu ku ma xam sax xam ne oma jot gu, parce que projet boo xam ne yow ñàkk nga sa liggéey, tëj nañu si 3 yoon kaso. Yu baree baree bare, ay privilèges, ay avantages yu bari ñu xañ la ko. Damaa jàpp ne poste député wax dëgg Yàlla loolu yitteelu ñun. Ñun nous sommes les serviteurs du peuple.
Macha Allah.
Man Taïf ba Taïf gi ma dëkk. Man ku ma xam-xam ne macha Allah je suis un homme social. Et ça date de 2014. Man de 2014 laa commencé imprégner sama localité. Di jël sama xaalis boo xam ne nii man j'étais élève. Ma ciy def di contribuer sur le développement de ma communauté. Ci ay volets yu baree baree bare bare. Ci wàllum daara yi, ci wàllum environnement, di génne sama xaalis di jënd ay garab, di ko jënd fii Dakar, di ko yóbbu Taïf, di ko may askan wi. Kon ñun soxla wuñ ay affaire ay poste ak ay yooyu noonu, ñun loolu teeru ñoo nelaw. Tëju suñu bopp yi.
Macha Allah.
Mais nag benn leader lañu am muy Ousmane Sonko. Te man daf ma wax ne ma Jóob toog a déglu ma.
Da ngaa bootu ci ginnaawam, lu mu la sant rek nga koy defal.
Ousmane comme joxañ fala. Ba mu ne Jomaay dañ ne Sonko moo Jomaay, Jomaay di Sonko. Képp kum joxañ, ñun département Mbacké amuñ problème boobu. Yeneen xeex mën na am feneen, mais ñun département Mbacké Ñun ay royukaay lañ, ay référence lañ.
Macha Allah. Léegi naana sa café en attendant ñu ñëw ci Fary.
Ci Fary.
Ak Pape Ousmane Cissé. Yéen internautes yi, bàyyi leen ruube. Yéen ñi nekk ci commentaire yi naan ATEL c'est pour les blessés, bàyyi leen nii ngeen di def nii. Fii xam ngeen ni ngeen seen ci table bi démb, benn blessé amu fi.
Ak ay comédien, ak ay comédien.
Déedéet, déedéet, bàyyi leen Diop Taïf, bàyyi leen ruube bi ngeen nekkee. Fary.
Waaw.
Du ma ko d'accord, ATEL c'est pour les blessés.
Fary nii naan xeex bi, waaw.
Waaw, ok, doo ma may ci xeex bi, dafa amoon cas, may ma ci.
Non, xeex bi kay, je pense que ñëpp gis nañ ko.
Xeexu kan ak kan la?
Bon, du xeex sax, coow la quoi. Coow la, am kenn ku toogoon ci ñi toogoon di seetaan, je pense bien, yëkkati ay kaddu di dal ki nga xamante ni moo doon présider séance bi, en la personne de Khalifa Ababacar Sall. Dal ci kawam nag bu baax. Khalifa itamit tontu ko ne on a l'habitude de ce genre de choses, donc jarul ñuy indi coow. Malheureusement, sécurité bi xëcc de gauche à droite, ainsi de suite. Mais bon, advienne que pourra. Façon ñoom ñoo toog seen biir, ñoo waxtaan seen biir, bu coow amee seen biir itamit, espérons qu'ils peuvent le régler. Man fa ma bëgg a waxee ci mbir mi rek mooy ATEL dafa am idéologie de base. Je pense qu'il faut que ñu dellu ci loolu, maanaam seen gis-gis muy lan moo waral sax ñoom ñu booloo. Nee nañ dañoo jàpp ni élection yi nanu ko bëgg a defee baaxul. Man nag là, je veux poser une question, à savoir lan moo baaxul ci processus bi ba waral ñoom ñu jàpp ni peut-être bu fekkee xam ngeen ko, ngeen fàttali ma lan moo waral coow li effectivement, parce que bu fekkee ni dañu ne processus bi jaarul yoon, te en tout cas ñëpp ñu ŋànk organisation élection yi ak ñëpp ñi nga xamante ni en tout cas dañuy nekk ay analystes ak yu ni mel, gisuñu benn yoon.
Non, ñoom dañ ne Ñoom dañ ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jëloon ab décret bind ne le 13 déclaration de politique générale day am ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko premier ministre moo ko fay def.
rëkk-rëkk ci mbir mi.
Au lieu de cela, moom le 12 mu daal di tas Assemblée nationale, te waxoon na leen ne du ko tas. Beneen bi mooy conseil bi yàgg na ko tontu ci mbiri Assemblée nationale, waaye président Diomaye moo téye information bi. Te xamoon na li mu nam ma def, waaye waxu leen ko pour ñoom ñu mën a waajal seen bopp, maanaam da leen a bett. Baa ngi ci raison yi ba tey de. Beneen bi ñu ni concertation bii ñu woote, balaa nu ko woote danoo fekk Ñoom ñu def la ñuy def ba noppi door a woote concertation.
waroon jiitu.
Te concertation boo koy woote, da ngay woote avant ngay jël ay décision. Waaye ñoom ci nañu ko tëralee daal moo tax ñu njortees ne ñii li nu lal di ko doxal boobu ba tey, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, Diop ma yeggali ak sama sago.
D'accord, nii lañ ko.
Dafa dëppoowul ak yoon. Loolu moo tax nag ñuy bañ ku leen nax ak njuuj njaaj. Ñu teg ak lii nga xamante ne moom mooy ATEL bii qui n'est pas fait pour les blessés, mais ATEL pour les anciens combattants.
Pour les blessés, pour les
ATEL pour les bu ngeen ma génnee ci place bi ma ne ngeen delloo ma fi.
Ba pare yemuñu, ñu ne même ba ci Siège bi.
Ay vrai comédien lañ rek.
Waaw.
Anam gi ñu ko defee.
Ni ñu ko defee itam.
Waaw.
Waaw, dëppoowul ak yoon.
Ok.
Waaw, loolu yow daf laa doyul ay raison
Ak décret bi convoqué le collège électoral.
Léegi. Léegi amul problème.
Loolu war na la doy raison.
Je pense que trois raisons yooyu ñu teg noonu.
Waaw.